Jigéen ju divorcé pute la. Jigéen ju divorcé dangay dem ci moom rek tëdd ak moom, jeex na. Jigéen ju divorcé yor ay doom, fexeel rek nga bëgg ay doomam, dina tëdd, di nga tëdd ak moom saa boo ko bëggee. Soxlawul ngay wër xale bu am ndaw ku vierge, déedéet. Boo bëggee fo wala caga, demal seeti jigéen ju sëy ba tas rek. Boo toppee jigéen joo xam ne jànq la, dafa vierge, kooku doo fa am dara ndax da koy tëj. Waaye jigéen ju sëy ba tas, kooku moom champ bi libre na. Loolu nag moom la sénégalais yépp di wax te baaxul ci jigéen ju divorcé. Góoru sénégalais yi bu ñu déggee ni ndaw si divorcé na rek, dañuy daal di daw mel ni yamb bu gis lem, parce que pour ñoom caga la. Te li ngeen di def nii rafetul, baaxul, ndax jigéen ju divorcé waruñu koo sax tuddale caga. D'accorduma nag pour jigéen divorcé, waaye am na ci loo xam ne su fekkee ni ndaw si mi ngi ci biir, foog mu divorcé. Te waxoon naa leen, su fekkee ni jëkkër ak jabar bi compatible ñu, dañu war a divorcer, même su fekkee ni sax dañu marié. Exemple, su fekkee ni waa ji dafa takk jabar te jabar ji ñoom ñaar ñoo bokk benn baay te xamuñu ko woon, dañu war a divorcer. Su fekkee ni waa ji dafa takk jabar te ñoom ñaar seen deret compatible te suñ ci amee doom, xale bi SS lay doon par exemple, divorce dafa war a am. Te waxoon naa it ni sëy bi su fekkee ni ay fen moo ko lal, bu boobaa divorce it mën na am. Ñi ma wax ñooñu, su fekkee dañu divorcé, est-ce que ay pute lañu? Mentalité boobu foog ñu changer ko quelque part nag. Blâmewu ma leen, ndax li ëpp ci jigéen ñi loolu la ñuy def. Dañuy sëy pour bu ñu paree divorcé, ut seen appartement di encaisser góor ñi di dem ak dikk. Quelque part tamit wax ngeen dëgg, du question ni jigéen ñi dañ koy def ba tax ni ay pute lañu. Ñiy def loolu nag ay pute lañu, waaye ñi ko deful duñu ay pute de. Waaye ñi may blâmer jigéen ñi lañu. Am na ay jigéen yoo xam ne dañu am ay doom, waaye nag seen jëkkër yi dañu gaañu. Ñoom it dañu commencé jaay seen yaram pour ut xaalis, ut seen appartement nag. Góor ñi di ñëw, ku ñëw fay, boo paree dem sa moroom ñëw. Ndax dañu divorcé? Déedéet, waaye dañuy def liggéeyu pute ndax ay pute lañu. Kon bàyyi leen di wax naan femme divorcée pute la. Jànku tey jii nag li leen gën a ñor mooy ñu dugg ci néegu sëy, divorcé, aca commencé di taxawaalu, di jaay seen bopp. Looloo tax ñenn ci jigéen ñi naan góor du projet, te loolu daf may retaan loo, ndax xamuñu ni sax góor projet la. Àdduna bi góor moo koy gérer, te en tant que amoo ndigalu góor doo tekki ci dara. Ñiy wax naan góor du projet, ñaari catégorie la. Soit mooy ñi nga xam ne ay jànk lañu, disquette lañu, jël huile bi diwoo ko ba xees pecc, wala sax jigéen ñoo xam ne dañu dugg ci néegu sëy, génn ci yu bari ba yàq ay xolu góor tamit. Ñu commencé nag di wër seen yeneen moroomu jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci seen néegu sëy, génne leen ci pour ñooñu tamit yàqu comme moom. Ñooñu ñoom ñoo naan la góor du projet. Ma leen di ñaan nag ngeen di partager, di aimer, di abonner, ndax nag bu leen fàtte, ndax yéen a ma fal, yéen a ma def seen xarit, def ma seen yaay, def ma seen avocat. A ñu dem ba ci biir ngeen bëgg a bàyyeeku, bàyyeeku amul. Man tànku avancé rek laa xam, xawma tànku en arrière. Kon dama bëgg ngeen jugaat ñu jàppaat ci combat bi, ndax kat man yéen a may kàttanal, yéen a may dooleel. Kon bu leen ma bàyyi may des ginnaaw. Dangeen a war a nekk ci sama kanam, nekk ci sama ginnaaw, nekk ci sama gauche, nekk ci sama droite, di ma jàppale. Ku ngeen di partager, di ko envoyer nit ñi, ah di leen sant ñuy abonné. Loolu moom mooy tax mbir mi gën a neex, gën a avancé, ma gën a sawar. Ci merci beaucoup.